Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baada, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sun Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. Wa min rahmatihi jacala lakum allayla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Mbokk jullit ñi, noo ngi taxawoon foofu ci sunu yóbbul suba bi wees ci suratul Qasas ba tey. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci laay googu, mu ne: wa min rahmatihi, bokk na ci yërmaande sun Borom subhaanahu wa taala, jaala lakum layla, mu defal leen guddi gi, defal leen guddi gi, li taskunu fiihi, ngeen ciy dallu. Allahu akbar. Sun Boroom daf ñoo laajoon ne: ndax yaakaar ngeen geneen keneen ku dul man Yàlla mu am kattanuk indil leen bëccëg? Su ma lànkoon ne duma indi bëccëg, téye fi guddi gi rek nit mu sax dàkk ba yowmal qiyaam, ndax am ngeen keneen ku ngeen yaakaar ne kookee am na kàttanuk mën leen a indil guddi? Waaye ñépp xam nañ ne amul benn doomu aadama bu pexeem wala kàttanam wala tës-tësam wala lu mu ci mën a doon. Doomu aadama yépp bu ñu àndoon booloo seen dooleeg seen xam-xam yépp mën a fànq guddi, naan guddi doot fi am, loolu dañuy ànd ñoom ñëpp perte, waaye duñ ca mën dara. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala it bu fi saxaloon bëccëg gi, ne guddi dootul am, saxal fi bëccëg gi, tey ko fi dàkk, doomu aadama yépp bu nu boole woon seen doole ak malaayika yi ak jinne yi ñépp boole seeni doole ak seen xam-xam ne faw rek ñu indi guddi, duñ ko man, dañuy ànd ñoom ñëpp perte. Ndax guddeeg bëccëg fa ko suñ Borom di làq ak indi gi mu koy indi, loolu kenn xamu ko te ñëpp lott nañ ci def ko. Xoolal ponkal mu toll ni guddi ak ponkal mu toll ni bëccëg, ni ñuy roofaloo, di duggante, di dikkalante, kii bu ñëwee moroom këla dem, kii bu ñëwee këla dem. Te li ci gën a garaaw nag mooy am na koo xam ne jamono bi muy demee ci yow moo ngay doog a commencé si kële. Waaw, am na ñoo xam ne moom ñoo lay njëkk a nekk ci guddi. Xool loolu tamit geneen kéemtaan la, ndeysaan, geneen kéemtaan la. Boo lu mel ni côté Afrique gi ak Arabie Saoudite, ñoom da ngay gis ne ñoom ñoo ñuy njëkk a jot guddi gi, ñoo ñuy njëkk a jot guddi gi, waaye ñoo ñuy njëkk a génn it ci guddi gi. Bu dee États-Unis noonu la, bu dee Chine moom ñu nag ñoom moom ay distance yu xaw a soree la ci côté guddi ak bëccëg. Ndax léeg-léeg ñun dinañu nekk ci bëccëg gu leer naññ, ñoom ñu nekk ci guddi gu lëndëm crise, dégg nga. Kon loolu kéemtaani suñ Borom la, mbokk jullit ñi, subhaanahu wa taala. Loolu it dafay wane la imaamu Shafii waxoon ne wa in kullu shay'in illa yadullu annahu waaxid. Nee na lépp lu am ci àdduna bi rek, lépp loo xam ne jël nga ko rek di ci jàngat rek, da ngay gis ne loolu day wane ne Borom bi tabaaraka wa taala kenn la. Yàlla kenn gim nekk kenn, dégg nga, kenn gim nekk kenn, moom suñu Borom yor gim yor àdduna bi di ko doxal, nga xam ne kenn participé wu ci lenn ci ne àdduna bi di doxe. Borom bi tabaaraka wa taala yi nga xam ne moom lay def, kenn participé wu ci dara. Ndax bu fekkoon ne am na kuy participer ci suñu Borom tabaaraka wa taala la muy def, kon du ñàkk ab bés ñu ne: ah, tey de guddi gi xaw naa tardé, wala bëccëg bi tardé na, wala tey guddi amut wala bëccëg amut. Ndax lu ñaar seq moom léeg-léeg faw muy am ak njuumte gu tukkee ci kenn. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala du juum, du fàtte, du nelaw. Moom mooy ki nga xam ne moo am kàttan di soppi guddeeg bëccëg gi, te bruit du am nag, bruit du am. Jamono bi guddi gi installé woo ba toog, war a désinstallé wu dem, bëccëg ñëw, doo dégg benn bruit, doo dégg benn bruit, du déranger dara ci jaww ji, du soppi dara it ci dundu nit ñi, dégg nga. Duñ jékki-jékki dégg benn bruit bu metti, ñu ne lan moo xew, ñu ne guddi mooy dem, bëccëg mooy ñëw. Déedéet, da ngay jékki-jékki rek affaire bi di dem, ngay dox say soxla, di waxtaan, di def sa yitte, jékki-jékki ba jant bi ne tàcc sa kanam, daal di leer naññ.
Kon loolu xeeti kéemtaan la. Moo tax suñu borom mu ne ay bu ngeen xamoon yéen doomu aadama yi, daa bokk ci yërmaande gi nga xam ne am naa ko ci mboolem mbindeef yi, mboolem mbindeef yi nag, jullit ñaak ñi dul jullit. Waaw, jullit ñaak ñu dul jullit, yéefar yaak bokkaalekatu Yàlla yi, juif yaak chrétien yi, ñëpp ñoo la Yàlla borom bi tabaaraka taala dugal ci yërmaande gii. Ana luy yërmaande gi? Mooy mu sàkkal ñu guddi ngir ñu ciy dallu. Waaw, ñu ciy dallu. Sàkkal ñu guddi ngir ñu ciy dallu, waaye it mu sàkkal ñu bëccëg. Dégg nga, wala wa jaala lakum wan nahaara li tabtagu min fadli. Mu sàkkal ñu bëccëg ngir ñu cay sàkk suñuy wërsëg. Dégg nga, wa jaala lakum allay annahaara wa li tabtagu min fadli. Xam nga dafa ne wa min rahmatihi, ci yërmandeem, jaala lakumul layla, si la leen defale guddi, wan nahaara ak bëccëg. Guddi ga li taskunu fiihi, ngir ngeen cay noppalu. Wan nahaara, bëccëg ga, li tabtagu min fadlihi, ngeen di fàggu ci xéewali suñ borom tabaaraka wa taala ci bëccëg gi. Waaw, bëccëg gi bu jotee ndeysaan 8 heures rek wala 7 heures nga génn, dégg nga, wala 6 heures nga génn, daal di tàmbalee xëy, tàmbalee kurkuri, tàmbalee lëggéey, dégg nga, ngir am loo yóbbu sa njaboot ga. Allahu akbar. Xam nga ne bëccëg moom li mu attan, guddi attanu ko de. Waaw, bëccëg li mu attan, mbokk yi, guddi attanu ko. Allahu akbar. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Bëccëg liñ ci mën a def yépp fii, bâtiment bu rëy boo fi gis, buñ ko fondement wul ci bëccëg, ci bëccëg lañ ko finiré. Liggéey yi gën a rëy ci mim réew, bëccëg lañ koy chargé di ko def. Entreprise yi gën a dox, seenub liggéey bëccëg lay doxee. État bi sax liggéeyam bëccëg lay doxee. Waaw, liggéey yi gën a rëy ci réew, ci mim réew wala ci meneen réew mu mën a doon, maanaam bëccëg li mu àttan, guddi àttanut loolu. Moo tax am na équipe yu mën a liggéey guddi, waaye du équipe yëpp de. Mukk ci àdduna, du bërëbu liggéeyukaay yëpp liggéey guddi de, mukk. Waaw, waaye it guddi it li mu àttan it, bëccëg it àttanu ko de. Am na ay xew-xew yi am guddi, bu doon am bëccëg moom dina xaw a doy waar lool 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 lool, wax dëgg fa Yàlla. Kon benn bu ci nekk daal mënu woon ñàkk ci dundu doomu aadama. Moo tax suñu borom mu ne yërmaane la, tawfiq la, ma defal leen ko. Borom bi tabaaraka taala mu daal di wax ne nag wa la'allakum tashkuruun, lii lépp maa leen ko defal ngir ngeen mën a sant ñeel ma man mi seen borom Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax dara gënta nekk ab trahison, dara gënta nekk ñàkk kersa. Borom bi defal la xéewal ba noppi nga koy sant ñeneen, di ko gërëmee ñeneen. Mbokk jullit ñi, ak cant àdduna ak àllaaxira, ci kaw ba ci suuf lépp suñ borom tabaaraka wa taala mooy ki ko jagoo. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne wa yawma yunaadihim, borom bi nee na bés bi nga xamante ne nii si la ñuy woo ñële nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekatu Yàlla yi. Fa yaqulu, mu wax leen ne ayna shurakaaiya alladina kuntum tad'umun, waa ana ñi nga xam ne yaakaaroon ngeen fële ca àdduna, ñoom dañoo dend ak Yàlla, ñoom ay dañoo am kàttan gi suñu borom am, ngeen leen doon bokkaale ñeel borom bi tabaaraka wa taala. Borom bi mu ne wa nazaana, ñu daal di foqati, ñu daal di dindi, maanaam ñu soqee, min kulli ummatin, ci xeet gu ne, shahidan, kuy taxaw di leen seede. Fa qulna, ñu daal di wax leen ne haatu, indi leen, burhanakum, seeni lay. Fa alimu, ñu xam na gaay xam ne anna alxaqa, naka dëgg day, lillaahi, ñeel na Yàlla, wa dalla anhum, mu sànku ñeel leen, maakaanu, lépp loo xam ne nekkoon nañ, yaftaruuna, di ko fent, di ko créer, waaw, ci ay kàcc. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne yowmal qiyaam, gis nga aaya bi dañ ko répété waat, borom bi tabaaraka wa taala da ko répété waat, waaye aaya bi ñëwoon na ci ginnaaw. Wa yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya alladina kuntum tad'umun, borom bi waxoon na ko ca ginnaaw, gis nga da ko répété waat fii. Gis nga li muy tekki mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala lu metti suñ borom la subhanahu wa taala. Bokkaale lu méttee metti suñ borom la, ndax borom bi da koy wax, di ko waxaat, di ko répété, di ko répété waat, di ko di wax ni muy dàggasante ak bokkaalekatu Yàlla yi ëllëg yawmal qiyaam. Xam nga suñ borom bu ko sooboon rek, képp kuy bokkaale Yàlla boo ñëwee yawmal qiyaam rek mu téye saw làmmeñ rek, du la laaj, doo tontu rek, mu daal ne tëmbal la biir sawara, wala iyaadu billah. Waaye il faut que mu convaincre la, il faut que mu won la ne yow mii da ngaa nekkoon ci réer, yow mii da ngaa nekkoon ci neen. Il faut que mu won la ko ba nga reconnaître ne yow mii kat wax dëgg fa Yàlla da ngaa nekkoon ci tooñ ñeel suñu borom tabaaraka wa taala, mu doog laa jëflanteeg yow. Moo tax mu ne yowmal qiyaam danaa leen woo, Ñoom bokkaalekatu Yàlla yépp, yawma yunaadihim, bés la boo xam ne yawmal qiyaam dama leen di woo ñoom ñëpp ba wuyu ma, ma rassemble leen benn place. Ana lu ma leen di wax? Ayna shurakaa'iya alladina kuntum tazumun, ana sama nawle. Gis nga, allahu akbar, sama nawle. Yàlla mooy laaj ay nawleem, nawle yi ko gaa yi wutaloon fii ci kaw suuf, moom la suñu borom di laaj. Waaw, nawle, xam ngeen luy nawle? Nawle mooy koo xam ne maanaam tey masalan yow sa jëkkër boo ko wutalee nawle, maanaam bu dee jigéen nga am jëkkër, nga wutal sa jëkkër nawle, li muy tekki mooy sa jëkkër lim lay defal yëpp yëpp nag laa wax, am nga wut keneen ku lay defal loolu, ku lay defal lu mel noonu. Waaw, ctt, loolu doy na waar. Xam nga ne loolu moom dafay metti bépp góor joo xam ne da ngaa yor soxna, sa soxna génn ci mbedd ma wutali la ab nawle. Waaw, ngay kilifa kër gi, dégg nga, di joxe dépense, di fay courant ak ndox, dégg nga, lu waaye bëgg nga taxaw ca, yor soxna ci biir kër gi, dégg nga, soxna si àgg ci réer ak bewte gu toll ni mu génn ca mbedd ma wutali boroom kër gi nawle, wutal ko nawle, nawle soo xam ne moom it day joxe dépense, di fay courant ak ndox, dégg nga, li boroom kër gi di def yëpp, moom te mu wut nawle goo xam ne day jaar ak moom foofee. Loolu moom doomu aadama rek loolu bugg ko. Nit buggul ku koy wutal nawle ci li mu jagoo. Waaw, nit buggul ku koy wutal nawle ci li mu njiitum réew mi di Macky Sall képp de buggul ku koy wutal nawle ci li nga xam ne moom képp moo ko jagoo te war di ko def. Déedéet, déedéet, bugg ko. Borom bi nag day laajte nawleem ëllëg yowmal qiyaam, naan gaa yi ana sama nawle yi, ñi nga xam ne da ngeen leen a faloon fële ca àdduna, de def leen nawle ñeel suñu borom, def leen moroom, dendale leen ak borom bi tabaar, jël kàttan Yàlla yépp jox leen. Waaw, jël kàttan Yàlla yépp jox leen. Su ngeen di ñaan, ngeen leen di ñaan ñoom. Su ngeen waree ñaan Yàlla, dem ñaan gaaya. Waaw, di waat ci seen tur yi, dégg nga, di aj leen sa kaw, jël yi nga xam ne borom bi képp moo am kàttanu def ko, ngeen koy askanale gaa yooya. Borom bi ne waaw, anañu ñoom ñooñee, anañu, indi leen leen fii sama kanam tey ma gis leen. Suñu borom nag daal di ne wa naza'na min kulli ummatin shahidan, nee na bu ko defee xeet gu nekk nag man Yàlla damay soqee ci biir xeet googu kuy taxaw di leen layal, koo xam ne maanaam du groupe bi yëpp ay ñëw Yàlla di laaj ñuy ton di, waaye Yàlla day indi kenn rek taxawal ne ko yow yaay layal ñi la yow. Ki dàq wax ci ñoom nag, gën a fasaaxa, gën a am làmmeñ ci ñoom, moom la borom bi di soqi mu taxaw ñeel ab seede di dëggal la nga xam ne, di dëggal la nga xam ne mbokkam yooyu nekke woon nañ ko ëllëg, nekke woon nañ ko fële ca àdduna. Ndax kat suñu borom mën naa wax gaa yi weddi, waaye borom bi day soqi kenn koo xam ne ki dàq wax ci ñoom lay soqi, bu ko defee muy dëggal la gaa yi nekke woon fële ca àdduna. Borom bi tabaaraka wa taala ne leen nag haatu burhaanukum, indil leen ma ay preuve yuy wone ne sama nawle yii ngeen faloon fële ca àdduna, ñoom dañoo am kattan gu kattan gi Yàlla am, li Yàlla di def, ñoom dañoo am kattan guñ koy defee. Indil leen ma ci ay preuve. Benn ñaar bi ci des mooy lu taxoon yéen ngeen topp leen, di leen jox ci cëru Yàlla yi, fal leen, di yëkkati leen, di leen raamal ak sukkal ak mbëkkal, dégg nga, di leen aj kattan googu ñoom it ñu amoon. Indil leen ma preuve li wane loolu, maanaam lan mooy wane ne yéen da ngeen a waroon topp ñii, dégg nga, di leen jaamu. Gis nga, bu ko defee ñiy jaamu xërëm daa ñëw layal seen bopp, dégg nga, ñiy jaamu xamb yi, muy ñi nga xam dañuy topp xamb yeeg fangool yeeg yooyu, borom bi laaj leen ne leen yéen kan moo leen wax ne xamb yi ngeen toppoon di rendi di fa fajoo, ku leen waxoon ne ñoom ñii mën nañ leen a faj, indi leen ay preuve. Waaw, ki nga xam ne it moom ab kilifa la topp, aj kilifa gi yëkkati ko lool, jël kàttanu Yàlla jox kilifa googee, dégg nga, borom bi ne ko it ñëwal yow, lu lay wonne lan moo la foo jànge ci sama alquran gi ko gis, wala yonant yi ñoo leen ko wax ne kilifa yii kat am nañ kàttan gi Yàlla am, indi leen seeni preuve. Waaw, ñi jaamu estati ñëw, dégg nga, ñiy jaamu xërëm yi ñëw, ñi jaamu xamb yi ñëw, ñiy jaamu nit ñëw, ñëppay ñëw, ñëpp borom bi di leen laaj laaj yu mel nii. Mbokk jullit ñi, lii du samay kàddu, kàddu borom bi tabaaraka wa taala la, du man maay wax. Suñ borom mooy nettali ci alquran di wax, man may jottali. Wallahi man wóoruma sax ndax dinaa mucc ci lii, wóoruma sax ndax dinaa mucc ci lii. Borom bi tabaaraka wa taala mu daal di ne su ma defee loolu, fa alimoo, bu keroogee gaa yi dinañ xam ne annal xaq naka dëgg day dëgg Dëgg lillahi, ñeel na Yàlla képp nag suñu borom tabaraka wa taala. Wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun. Borom bi neen bu ko defee mu daal di sànku mboolem la ñu fentoon, keriyee ko, teg ko di ko jaamu ñeel seen ba wëlis seen borom subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit ñi, guddal nañ lool, nañ teg baaraam bi foofee ba ëllëg insha rabbu samawati wal ardi ñu àggali. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.